Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte, di am kontante gu mag saa boo xam ni ñu ngi jàkkaarloog yéen samedi bu jot ci waxtu wi. Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ni ñu ngi nekk ca bitim réew, parce que ñooy ñi nga xam ni ñooy ñi gën a sori, ñooy ñi gën a yey. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu ànd bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu aussi mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir réew mi, di am ci ñëpp mbégte gu yaatu ak kontante gu wér ci ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Waa di rafetlu bu baax a baax ñoom son yi boog Baye Assane, Laylatul xadr bi ak Laylatul xadr biis nga xam ni démb aussi tamit ñi ngi invité woon soxna soos ki nga xam ni mooy nekk ci soxna soos, macha Allah, amal na waxtaan wu rafet. Waa kër Aïda Diallo yi gis nañ ko, donc ñu ngi félicité son yi boog Baye Assane ci loolu nga xamante ni bi amal nañ ko, mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp bu baax a baax, di nuyu sénégalais yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew, bitim réew, di wax ni ñëw nañ ci bésub samedi bi ngir fas yéene joxe sunu xalaat ci li nga xamante ne bi mooy li xew ci penc mi. Ñu joxe ci sunuy gis-gis comme bépp sénégalais rek boo xamante ni yaa ngi nekk cim réew, di ñaan réew mi sunu borom jëmale ko ca kanam, taxawaay bi nga xamante ni bi moom nga war a am. Aussi tamit parfois day baax lu mel nii ñu di ko def, parce que jamono jiñ toll nii, defe naa ni mooy jamono ji nga xam ni ci la projet bi gën a yittewoo nit ñi taxaw di ko waxal, parce que bu amee ñoo xamante ni bi ñoom ñoo nekkoon ñi war a joxe xibaar yi dëggantaan, taxaw tembe ne dañu fas yéene ñoom jàmmaarloo nguur gi comme ni ñu doon jàmmaarloo moom bañ mu yegsi, waaye nguur gi sunu borom indi ko ba mu yegsi, gëmuñu ni war nañoo mën a continuer te réew mi defar dëkk bi, ñu ne nañu taxaw ngir saboote, ngir gën a yàq. Kon waru gar la, day doon farata ci lii ñuy def, ñu koy faral di def, parce que dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la ci yëf yi. Di rafetlu aussi tamit ñëpp ñi nga xamante ni bi ñu ngi joxe seen xalaat ginnaaw bi ñu joxe sunu xalaat ci seeni commentaire. Loolu aussi ñi ngi koy gis, di ko rafetlu bu baax a baax, moo xam ñi féeteeg ñun, bokk ak ñun gis-gis, ak ñi bokkut ak ñun gis-gis, parce que àdduna noonu la. Waaw, kenn yorut monopole vérité. Nit ku ne da ngay wax selon sa gis-gis, am ñu ànd ak yow ci gis-gis ga, mais ñeneen nit mën nañu wuuteeg yow xalaat, mën nañu aussi tamit wuuteeg yow li ñuy tuddee gis-gis. Mais li ci am solo rek mooy lépp lu ci nit di def mu nekk jubluwaay boo xamante ni bi seetoo ci sa jëmmi bopp ji képp, waaye sóor nga ci réew mi nga xamante ni bi ñoo ko bokk. Bu boobaa jàpp naa ni lépp incha allahu rabbi day gën a baax. Mbokk yi ak xarit yi, tey daañu waxtaane li nga xamante ni bi moom la ñuy war a waxtaane. Ñu defal leen ngeen gis li ñu war a waxtaane. Je vous en prie.
Nga jël ko, lu baaxul nga teg fële. Mais man fii je trouve am na ñoo xamee ils abusent. Man pour lu ma gis barkaat démb, man nee naa ak suñu joueur boo xam ne carrément jar na lu ne, remercier dañ ko war a def, am na loo xam.
C'est-à-dire que ni
Dafa am base, dafa ñëw déposer dossier, ñu rejeté ko.
Non, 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 c'est quelqu'un boo xam ne c'est quelqu'un bu toog nii rek aigri, xol bi neexul, train bi bàyyi ko fi, mu ne xaaral ma xëy parce que.
Ça me ramène sur le débat sur la dette. Ah, la dette, oui, la dette, nangam, nangam. Quelle dette? Ça, la dette, nous, on ne s'est pas endetté pour faire du
Nee na nanu jàpp ñëpp def ci kaso bi, kenn mënu cee waat, ku ci waat dee, te boo dee dan lay lakk.
Ak jalousie. Émission bi, c'est l'émission la plus copiée au monde. Tey jii nii télé boo taal, y compris télé nationale bi, ñëpp dañuy copier ja Quartier général.
Mbokk yi, lii kat mooy li nga xam ne tey ci lañ fas yéene yëkkati sunu kàddu jëmale ci.
Gis ngeen Cheikhou Kouyaté mi nga xam ni mi ngi défendre doomu ndeyam Sadio Mané, waaye gis ngeen tamit ki nga xam ni moom la ñuy wax Nit Dof, tontu yi nga xam ni moom la tontu Fata. Daañ ci ñëw, waaye daañ ñëw ci Macky Sall mi nga xamante ni bi mu lebee bor bi ba pare ba coow li bari ci dëkk bi ci det bi, kaddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko. Moustapha Cissé Lo mi wax ni nguuru Senghor ba tey boole na ci sax ñi nga xam ne ñooy nguuru président Diomaye, ne ñoom ñëpp a yem. Daañ ñëw tegal leen ay kàddoom, waaye dinañ ko montrer ne ko ñëpp yemuñu. Dinañ ñëw aussi ci ki nga xam ni mooy Bouba Ndour, comme ni nga xam ne noonu ngeen ko gisee, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ginnaaw bi Cheikh Bara waxee. Kon loolu lii mooy li nga xam ne tey ci lañ fas yéenee waxtaan. Mbokk yi, dañuy ànd déglu Cheikhou Kouyaté ginnaaw bi nga xamante ni bi match Sénégal romb na, mu am ay kàddu yoo xam ne ay nit yëkkati nañ ko jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Sadio Mané, mu naqarlu ko ba tax mu yëkkati ay kàddu. Ñu déglu kàddu Cheikhou Kouyaté yi soog a ñëw joxe sunu xalaat. Je vous en prie.
Nga jël ko lu baaxul nga teg fële. Mais man fii je trouve am na ñoo xamee ils abusent. Man pour lu ma gis barkaat démb, man nee naa ak suñu joueur boo xam ne carrément jar na lu ne. Remercier dañ ko war a def. Am na loo xam waroo ko, waruñu ko sax wax.
Man, c'est la question que je me suis posée, hein.
Dañ ko war a delloo njukkal, jox ko ci respecté ko.
Penalty Coupe d'Afrique bi mënuñu koo fàtte.
Non, waxuma sax, am na loo xam dañ ko Dañ ko war a protéger.
Émotion boobu rek.
Dañ ko war a protéger, mais loolu mooy wane seulement ñun suñu jikko nu ñu mel. Bu nekkee Sadio Mané lañ def li tey, kuñ ko def suba warul la bett.
Mais loolu mooy ingratitude football, ingratitude football mooy def.
Non. D'accord, loolu mooy suñu jikko, ñun noonu lañ mel.
Non, ingratitude football moo mel noonu.
Ñun noonu lañ mel, ñun suñu jikko la, ñun noonu lañ mel. On est comme ça.
Dara ci football, c'est la question.
On est comme ça.
Oui, mais c'est partout.
Je me suis posé des tas de
Non, loolu moo waral.
Mënuñu ko bañ, ñun ñoo mel noonu, suñu xol yi la.
Ingratitude, non, Cheikhou, c'est pas propre au Sénégal. Football moo mel noonu. Da ngay gis coach gagné
Sànq Modou mu ngi koy wax si lamb bi, nee naa la papa, jeunesse bi la, ñu mel la. Moom suñu jikko yi la, ñun ñoo mel noonu. Mënuñu ko dindi.
Mais xam nga loolu.
Moo tax boo ñëwee da ngay def looy def. Bu jeexee rek jeex na. Mais comme ni koy def, boo koy def da nga koy def ak respect. Xam looy wax, xam looy def, xam fooy teg sa tànk. Mais man lu may ñaax sénégalais rek, Nit du waroo gaaw a fàtte.
Fi ngeen ñu yóbbu yëpp quand même.
Juste, Cheikhou, justifié wu ma li ñooñu di def de, je suis totalement en phase ak yow ci li nga wax, mais dama bëgg wax ne football moo gàtt xel. Football dañuy gaaw fàtte. Entraîneur day gagné Coupe du monde, ñibbi si ñëw raté deux matchs, ñu xëy dàq ko.
Quand même.
Ne ko xamoo dara. Parce que fàtte nañ victoire bi. Ñoom li nga wax ci Sadio, effectivement.
Mais yow gaaw, mais Sadio Mané, il a failli perdre sa vie.
Oui, non, mais man foofu laa bëggoon ñëw.
Ndax Sénégal Sadio Mané, il a failli, Sadio Mané dafa naroon dee.
Cheikhou, Cheikhou, Foofu laa bëggoon ñëw.
Pour Sénégal. Lu mu def dafa jóg 5 minutes.
Par exemple Sadio Waaw.
Nekkul, xam nga lu mu def.
Mais Waaw.
dafa taxaw ba dugal. Ba dugal, xam ne dugal na. Mu doog dem hôpital.
Foofu laa bëggoon ñëw ak Sadio. Par exemple, li ma ne les gens ont été on a été injuste avec Sadio après le match contre le Soudan. C'est-à-dire dañu war a.
Mbokk yi, kàddu yi nga xam ni moom la Cheikhou Kouyaté yëkkati dafa nekk kàddu yoo xamante ni bii dafa nekk kàddu yu am solo. Am réew dafa am loo xamante ni bi dañu ko war a préserver, dañu ko war a sàmm. Du nit ki da ngay mer rek tax nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci doomu aadama, wax ko wax ju la neex, après nga dem tëddi tranquillement, daal dee nelaw, mel ni yow defoo ay gaañ-gaañ ci kàddu yi nga xam ni moom nga yëkkati. Am na kàddu yoo xam ni paaka la boo xamante ni bii jam nga ko nit, boo xamante ni du moom dong mooy yëg jafe-jafe ji, mais ay mbokkam, ay xaritam, ay jegeñaaleem. Et pourtant yow da ngay jàpp ni wax nga li ngay wax rek, saaga nga nit ki, wax nga ko benn wax bi, jàpp nga ni yow sa yoon newu ci parce que moo yàq sunu mat. Sadio Mané kenn la ci sunuy champion, mu nekk koo xam ni champion la. Sunu borom dogal na Sénégal traversé na ñett yi, mu am ñetti nit ñoo xam ni marqué nañ Sénégal ilaa yow mi diini. Sénégal waru leen a fàtte. Sénégal tolloon nañ jamono joo xam ni jàppoon nañ ni Coupe d'Afrique ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ni Dañuy dem rek supporter yeneen équipe africain, mais nekkul loo xamante ni bii lu Sénégal war a participer la. Ñu daa dee dem ba 86, ñu war a footballee Coupe d'Afrique bi Caire 86. Am na ñu bari sax jàppoon nañ ni Caire 86 la compétition bi tudd ca jamono yooyu. Am na ñu ko jàppoon, jàpp ni Caire 86 la mbir ma tudd. Caire 86, Yàlla dogal ki nga xam ne moom la ñuy wax Jules François Bocandé, mi nga xamante ni bii moom ci jëmmi boppam Sénégal dañu waxoon ne suspendre nañ ko à vie, dootul football ci Sénégal. Mu dem France di football, nekk meilleur buteur et cetera. Am loo xamante ni bii doon na ko, Sénégalais yi soxlawaat ko, woo ko. Et pourtant mu bàyyi lépp daal day ñëw Sénégal, bokk ci ñi nga xam ne bi moo fexe qualifié loo Sénégal ngir mu dem ci Coupe d'Afrique Caire 86. Jules François Bocandé muy jaloore joo xamante ni bi kenn fàttewu ko. Et pourtant ba mu ñëwee sax amaat na yeneen wax yoo xamante ni bi wax nañ ko ko ba ku ne mi ngi fàttaliku coup téléphone ba nga xamante ni bi defoon na ko, daal di duggoon ci émission ba, lépp rek ngir ñaawlu woon yenn yi nga xamante ni bi gars yi ñi ngi ko doon wax. Et pourtant def na lu tout ba yóbbu Sénégal fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax Coupe d'Afrique. Yàllay dogal mu nekkaat loo xamante ni bi kon dem nañ Coupe d'Afrique, après continuer nañ demaat Coupe d'Afrique, mais Coupe du monde bokkutoon ci sunu programme, daanaka respecté wuñu ko woon sax. Ba Yàlla dogal ñu am génération bu mel ni génération El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom it ñoom El Hadj Diouf et cetera, ñoom Fadiga et cetera. Sénégal amaat beneen génération boo xamante ni bi ñooñu yóbbu Coupe du monde, ñu def fa jaloore gu rëy. Kon war nañu reteniraat encore, jàppaat ñooñu, jàpp ni ay champion lañ, daal di qualifié finale Coupe d'Afrique, dem Coupe du monde, dem quart de finale foo xam ne benn équipe bu Afrique rek moo ko mosoon a def, muy Cameroun. Mais Sénégal ñëw ba yegg fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax quart de finale Coupe du monde. Loolu nekk loo xamante ni bi lu rëy la, kenn du ko fàtte. Et pourtant après sunuy champion, nit ñi wëlbatiku nañ wax leen lu ne. Sénégal ñu dem ba ne mënuñu am li nga xamante ni bi moom la ñuy wax Coupe d'Afrique. Demoon nañ sax bay wax naan ndamal bal du dugg Sénégal, façon wax yu ne nit ñi daan ko faral di wax, te fekk ne rek dafa jotutoon. Yàlla may ñu génération bu mel ni génération ñoom Sadio Mané, mu nekk génération boo xamante ni génération bu am solo la. Ñooñu indil ñu Coupe d'Afrique, Sadio Mané. Kon defe naa ni balaa ngay xarab nit ki ak di ko wax yenn yi, war nga natt li mu la defal ak lu mu mën a doon. Waa ji mi ngi jéem a expliquer ne football noonu la demee, waaye loolu kenn waru ko jéem a sax layal. Il faut que ñu xam ni malgré que ni bu fekkee ne entraîneurs yi dañuy jël ay dogal ak yooyu, mais nit ñi ci seen jëmmi bopp, il faut que ñuy xam ni diwkat champion la, nañu ko wekk, nañ leen honoré, nañ leen yëkkati. Parce que tey am na Sénégalais yu bari yoo xamante ni danañ nekk bitim réew, war a choisir Sénégal, daal di choisir beneen pays, choisir beneen pays ba pareen saa yi ñenn ñi mën nañ ci calculer ne Sénégalais yi de nii lañ mel, même loo leen mën a defar ëllëg si biir mën nañu am beneen comportement boo xamante ni bi moom la ñuy am ngir ñëpp xiirtal am bëgg-bëgg di ñëw ci réew mi. Ñun population bi aussi tamit dañ ci am part de responsabilité ci kaw ni ñuy traité ñi nga xam ne bii tey ay jàmbaar lañu woon ci équipe bi. Am na nu ñuy comporté woog mu ñoom. Bépp Sénégalais bu nekk ci bitti di nga am xemmemteefu ñëw ci fi nga xamante ni fii mooy Sénégal. Mais Sénégal tey am na critique yoo xam ne bu ñu ko critiqué Sadio Mané, am na yeneen ndaw yoo xam ne bii peut-être que ni mën nañu xool ci loolu, donte sax loolu du raison, waaye daal ne du ma choisir Sénégal ndax lii ñu wutee ko aw lay, def ko prétexte. Te loolu defe naa ni ñun ñëpp dañu war a àndandoo xam ni Sadio, bu ñu bëggee équipe bi gagné benn, moo ñu ko gën a bëgg, parce que wane na ko. Cheikh Kouyaté wax na ko, Sadio Mané li nga xamante ni bii daloon na ko fi contre Cap-Vert, Mi ngi koy fàttali. Et pourtant dafa jël dogal daal di ne du dem, dafay continuer di football. Kooku xam nga tayle bakkanam ci terrain bi ba Yàlla dogal mu dugal sax bii. Kon defe naa ni Sadio waruñu def lu dul ñu tàcc ko, parce que wane na bëgg réew mi ci li muy liggéey, wane na bëgg réew mi ci li muy def ci réew mi. Kon ñaar yooyu yëpp boole na ko. Yow mi nga xamante ni bi tey yaa ngi koy wax yenn yi, ana foo taxawu réew mi ak ci noo taxawee ci réew mi? Donc je pense que ni Sadio nit la ku dal, ku yaru, nit la koo xamante ni kii ku baax la. Jàpp naa ni mérité wut yenn yi, te gëm naa ni ñi nga xamante ni bi def nañ ko ak di ko wax lenn li, gëm naa ni après daañu jéggulu, parce que loolu wax dëgg fa Yàlla Sadio mérité wut loolu. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi moom la doon wax ci loolu. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy àndandoo déglu Nit Doff, parce que dafa am laaj bu ma laajoon Fata, mais Nit Doff tontu na ma laaj bi. Ban laaj la? Ñu àndandoo déglu Nit Doff, soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
C'est-à-dire que ni na
Dafa am base, dafa ñëw déposer dossier, ñu rejeté ko.
Non, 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 c'est quelqu'un boo xam C'est quelqu'un bu toog nii rek aigri, xol bi neexul, train bi bàyyi ko fi, mu ne xaaral ma xëy, parce que bu fekkoon seeti nga Nit Doff en prison un an après yëpp jàll na, tu n'as pas besoin dem ci ab émission pour bon, loolu daf lay fàttali que ni am na luy xasan ci xol bi, lu mu bëgg a wax.
Lan moo waral?
Et mais sérieusement.
Amul projet aussi boo leen ko bañal?
Mais non, loolu xalaat nga ci àdduna, loolu non, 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 fii.
Mais donc pourquoi?
Mais mooy li ma la wax rek.
Pourquoi?
Mooy loolu rek, da toog na ba mu yàgg, un an après nga xam ni la page est tournée. Xam nga ñëwoon na prison, et bi mu ñëwee prison aussi, comme li ma ko wax rek, daf maa fekk ci sama combat, fekk ma ci samay ngëm-ngëm. Bi mu ñëwee aussi tenir discours yi ma gën a bañ sama àdduna, moom la tenir, ay xoolal ci sa njaboot, Sénégalais yi jaruñu ko, yi bu doon dëgg la tey bu ñu la jàppee ñëppay génn. Non, genre wax yooyu bu doon dëgg la. Non, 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 bu doon dëgg la lii, bu doon dëgg la, bu ñu la jàppee Sénégalais yëppay génn. Yéen wax bi, donc da nga war a xool sa njaboot. Genre discours yooyu nga xam ni bokk na ci discours yoo xam ne sama yaay sax bëgguma mu wax ma ko. Donc bi waxee loolu aussi, ma ni ko justement bu doon ay xool ci ay Sénégalais wala xool ci ay nit génn na wala nit xeex na, xëy na mën naa bàyyi, mais le problème mooy li may def nii c'est ma raison d'être, sama patrie laa koy defal, combat yi samay doom ak samay génération future laa koy defal, donc aw ma si regret. Donc genre discours yooyu noonu ma xalaat que ni bon, da nga déjà à la base je voulais même pas, xam nga, recevoir ko, mais dama ñëw ba agsi ci fait yi, tu ne peux pas wane benn ñàkk kersa. Après, xam nga, un an après bu génnee dem ci interview bi wax, dafay jox nit ñi raison comme quoi que rien de tout ça n'était naturel, c'était juste pour se faire voilà, comme je perds trop de temps à parler de lui déjà. Et mais je pense que lamine boobu mu am, bu doon dëgg la, jamono bi ñuy rey askan bi lay génn wax, jamono bi ñuy rey ñoom suñu ay collègues yu mel ne Baba Kaana, kenn déggu leen ci jamono boobu yëpp. Ñoom xam nga am na yeneen sax yoo xam si ni c'est plus sensible, mais pour ne pas trop l'exposer, wax naa ko en privé, du ma ko bëgg a wax ci kanamu nit ñi, comme que man ab dof laa, dof du def yenn yi, dof du.
Tey kay nit ak dof moom toogul tey moom.
Waaw, non, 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 xam nga dafa génn ci télé wax wax yu mel noonu. Xam nga man tey jii nii su waxee kàddu yu mel noonu jëmale ko ci man ba pare yaakaar ka ni mën na ma toucher, day nax boppam. Parce que man aussi Yàlla dafa def ka ni nit ñu baax ñëpp, nit ñu am xel ñëpp, nit ñu sell ñëpp jàppe nañ ma ci ay valeur ba tax ñu jàpp ma. Tey jii ku ma ne président Ousmane Sonko, gisuma nit ku ëpp crédibilité, ëpp ko dayoo ci réew mi. Boo toogoon ak moom fi mu toog nii, boo leen nit dof da lay corriger, daan la waxal nit nit. Xam nga témoignage yu mel noonu mënoo koo am ba noppi nga gis benn nit ku mel noonu koo xam si ni bon, li Yàlla xam doy na ci milieu, boo tuddee turam ñu tegal la ci fekk. Kooku bu ma tuddee wax ci man yenn kàddu yi, maanaam mënumaa touché. Mais li ma ko bëgg a xamal mooy man Yàlla xam na que ni fa ma war a nite yëpp nite naa ko bu mat sëkk, maa ngi cay góorgóorlu. Mais fa ma war a dofee aussi maa ngi fay dofee, dofee dans le sens où mënuma def ak fake, mënuma def ak ceux qui jouent des jeux, ceux qui n'ont jamais été là pour leur peuple. 2011 fi la ñu fekk bi ñëpp di xeex pour troisième mandat yi, nga dem créer sa beneen mouvement pour jege Wade pour lan cay mën a am. 2000 bi 21 aussi bi ñuy rey xale bi, gis nañ yow pale nga dem pour récupérer xaalisu Macky Sall ak laaj ko leneen ak leneen. Xam nga ñaar ñooñu mënuñoo yem. Man ci dof gi ma dofee mooy kenn du laal sama askan.
Kooku ci sama ndof la bokk. Maanaam du ma fekk injustice, du ma fekk mukk benn pàcc yor mbir yi di dëgg dañ ci des, ma toog bokk ci wala ma tàllal jox leen sama wàll.
2011 fi la ñu fekk, 2024 fi la ñu fekk, muy kàddu yi nga xam ne moom la Nit Doff wax. Waaw, li mu wax moom dëgg la, parce que nit la koo xamante ni nit ku am ay valeur la, nit la koo xamante ni nit ku am taxawaay la, nit la ku am fulla, bëgg réewam. Loolu c'est très important. Moom Nit Doff. Xam nga, Nit Doff dafa fàttali lu am solo, muy 2011 ak 2024, taxawaayu Fata ci réew mi. 2011 ci lañ doon xeex pour jëlee Ablaye Wade, pour ne Ablaye Wade du samp candidature am. Mu amoon na beneen mouvement bu juddu woon, xaw ma nag ndax ci mouvement boobu ci la bokkoon wala bu ne woon li ñu gis doy nañu. Amoon yeneen artistes yoo xamante ne bi ñoo ci nekkoon ne li ñu gis doy nañ, àndoon ak Ablaye Wade. Mu ñëwaat daal lay wax ne la 2024 tamit fi la ñu fekk bi muy dajaloo aussi tamit dem wuti palais, muy que ni moom ak ki nga xam ne mooy Fata mënuñu bokk yoon, parce que bokkuñu gis-gis, ba ci façon rab yi ñuy rab sax bokkuñu façon bi ñuy rabee. Loolu moom dëgg la. Ñaareel bi, ki nga xamante ni kii moom mooy Nit Doff, l'autre jour Fata bi mu ñëwee dafa expliquer wax ni seeti na Nit Doff prison. Ma ne, ma posé question, ma ne Fata bu seetee Nit Doff prison, lu tax mu wax ñu loolu te waxuñu li mu waxtaaneek Nit Doff ca prison ba? Parce que loolu mooy nekkoon yëf yi. Seeti naa nit ki prison ba noppi off loolu bëgg a dugal ci bëtu nit ñi ak gis-gisu ñenn ñi, nga gis ni ñu ne ndeysaan kii de seeti woon na ko sax kaso, kii de nit ku baax la, mais lan lañ fa wax? Loolu mooy question bi nga xamante ni moom laa ko laajoon. Dama ne Fata, boo seetee Nit Doff ba ne dem nga ci prison ba seeti ko, toog ngeen, donc da nga ñu war a wax li ngeen wax lan la, ndax problème bi tàmbalee wutoon foofu. Léegi nag nga bëgg a ñëw tey off loolu ba noppi kii, bu boobaa da ngay yàq yëf yi, parce que boo dugalee dama seeti naa nit ki prison rek, da nga war a wax bi ma ko seetee lan laa ko wax. Léegi nag Nit Doff moo ñu répondre ca la nga ko wax. Nit Doff nee na li mu gën a bañ moom mooy discours yi nga ko doon wax, discours sénégalais yi jaruñu ko, lii bu doon dëgg sénégalais yi dinañ génn ci mbedd mi. Donc sénégalais yi jaruñu ko, jaruñu ko, lii bu doon dëgg sénégalais yi dinañ génn ci mbedd mi xeexal la. Loolu mooy li nga nekk du dëgg. Teyit jéem a la toppatoo sa njaboot moo gën ngay toppatoo sa bopp. Nan ngay toppatoo sa njaboot? C'est que Nit Doff dafa jàpp ni Fata dafa ñëw rek wax ko loolu, mais ci biir wax ji dégg nga lim ko waxaale, jéem a la toppatoo sa njaboot. Bul fàtte jéem a la toppatoo sa njaboot. Kon bu leen fàtte jéem a la topp sa njaboot, bu leen fàtte la nga xamante ni bi moom la Nit Doff waxoon ci njël, li mu waxoon ci li mu wax ci fin bi, moom mooy tontu li nga xam ne moom la wax ci njëlbeen gi. 2011 sa waay ngi doon lijjanti boppam, biñ ñëwee tamit 2024 sa waay ngi lijjanti boppam. Bàyyil li nga ne ma connecté la nga lijjanti ko. Maanaam ñu bari ñuy xeex dañu jàpp ni am na ñu bari ñoo xam ne gëmuñu ni nit ki war na xeex rek daal ne sama réew a tax, mais dañu jàpp ni nit ñi dañu xeex pour lijjanti seeni mbir. Ñu bari loolu lañu foog, dañu foog ni nit ñi dañuy jóg ne ñi ngi xeex, mais du lijja bëgg réew a tax dañu koy soloo, waaye seeni mbir lañ bëgg a régler, seeni problème dañuy xaar lekk ku leen ko wax. Donc pour man discours bi nga xam ne moom la Fata indi woon, discours la pour décrocher woon Nit Doff. Nit Doff nag peut-être xalaatee wu ko noonu, mais man noonu laa xalaatee yëf yi. Maanaam parce que déglul lim ko wax, kan moo ñëw di ko wax loolu? Parce que gars yi ci prison la ñuy yónni ay nit pour ñu ñëw lijjanti la yow.
Parce que xam nañu Nit Doff dafa peser bu baax ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbir mi ci projet bi, taxawaay bi mu ci amee. Jël ku mel ni Nit Doff tëj ko ci kaso bi, même boo ko defee ni wane nit ñi ne faalewuma ko, xam nga ni mbir mu doy waar la, parce que tëj ko ci kaso bi baaxul. Waaye boo mënee détourner waa ji, isolé ko ci kaso bi ba noppi, ñenn ñi nga xamante ni ñoo koy dem di seeti, parce que Nit Doff ngi ni amut ak moom affinité, bokkuñu sax gis-gis, bokkuñu kii, ànduñu. Mais le fait que mu ñëw, bi mu ñëwee di ko wax wax yii mu ko doon wax, loolu wax la yoo xamante ni bi man dama jàpp ni ku ñu yónni la, mu ñëwoon pour lijjanti, mais ñëwut ngir seetsi ko ngir dox mbokk. Mais dama jàpp ni nit ku ñëwoon la pour lijjanti, pour décrocher Nit Doff, génne ko ci li mu nekk ba noppi mu connecté ko. Loolu mooy mbir mi, parce que tëj nañ la, buñ la tëjee ba mu yàgg dañuy yabal nit mu ñëw, ñu ne sa waay temps yi war naa sonn, boo demee boo waxee ak moom nii ak nii, peut-être xelam mën na dellusi, coono beeg yooyu mu bëgg cee génn laa. Bu ko defee bu boobaa yëf yi yomb. Mën na nekk yónni wa ilaa tamit mën na nekk am na ñoo xamante ni dañuy gis ci problème, dañ ciy gis nu ñu ci lijjantikoo. Loolu tamit nit ñi dañ koy def léeg-léeg. Problème bii nga xamante ni am na ci réew mi, muy mbirum xaalis beeg kii yeeg yooyu, am na ñoo xamante ni bii nuñ ci lijjantikoo la ñuy lijjanti. Lijjanti wuñu pour nuñ ci réew mi ko, mais nu ñu lijjantikoo ci yëf yi. Moo tax am na ñoo xam ne ay bukki lañ, bu lëndëmee ñu gëmm seeni bët ne na gën a lëndëm bu dara leer, parce que nit lañ yuy gis ci lëndëm seen njariñ. Désordre boo gis ordre la ci ñenn ñi, mais amu ca ndam, parce que moo taxit bi mu génnee, bi muy wax ne seeti woon naa ko prison, munul wax lañ fa wax. Parce que lan moo tax munul wax lañ fa wax? Maanaam mission bi dafa échec, looloo tax munul wax la nga xamante ni moom lañ fa wax. Encore une fois di féliciter Nit Doff, di ko ñaanal li ñu ko dénk sunu borom jàppale ko ba mu doxal ko ni nga xamante ni bi ñi ko ko dénk daañ ci gis lu kawe seen njort bañ ko koy dénk. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Volonté rek la, fas jom, liggéey, góorgóorlu, loolu rek la, wane jub ak jubal, loolu kese la. Te gëm nañ ni valeur yooyu yëpp mi ngi ci moom, parce que yomboon na bu doon boppam rek la bëggoon a lijjanti, mu lijjanti boppam. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd déglu Macky Sall mi nga xam ni mooy borom bor bi, mooy borom bor bi làqu, borom bor bi kenn gisul, nga xam ni sénégalais yi xool nañ gisuñu, FMI xool gisul, ñu gis ni am na bor boo xamante ni bii nëbb na luy toll 4055 milliards yu ne mëy. Ñu déglu borom bor bi. Je vous en prie.
Ça me ramène sur le débat sur la dette. Ah, la dette, oui, la dette, nangam, nangam. Quelle dette? La dette, nous, on ne s'est pas endetté pour faire du fonctionnement ou pour entretenir des fonctionnaires ou des politiciens. Nous nous sommes endettés justement pour les accès universels. Les populations qui sont dans les zones frontalières devront-elles encore attendre 50 ans pour avoir de l'électricité, avoir de l'eau potable, avoir accès à la santé? Le Sénégal devra-t-il renoncer à prendre part de manière significative à l'exploitation de ses ressources et en tirer le meilleur profit? Voilà la question. Ah oui, la dette, oui, nangam, nangam, le fonds a dit, vraiment des colporteurs de mauvais aloi. Nous devons être fiers de ce que nous faisons. Et il appartient au cadre de le défendre avec véhémence, avec courage. Nous assumons que nous nous endettons. Quel est le pays au monde qui ne s'endette pas pour son développement? On me donne un exemple, un seul. Il n'existe pas. Les pays développés, eux, ils peuvent aller jusqu'à 150% de leur PIB, 130%, 120%. Mais à peine 50 et quelques, 60 que tout le monde dit, ouais, la dette, le risque sur l'endettement, nangam, nangam. Et il y a des gens chez nous qui sont les relais de cette...
Vraiment de ces chants, ces sirènes, j'allais dire. Il nous faut être lucide. Nous voulons construire notre pays. Et l'Afrique, je l'ai dit, n'a pas bénéficié de faveur. Hein. L'Afrique n'a pas eu de faveur. On ne lui a pas fait du tout de faveur.
Kàddu yi mooy yi nga xamante ni bi mooy Macky Sall wax, muy yu jëm ci wàllu dette bi. Nee na coow lu bari li jëm ci wàllu dette bi. Ban dette? Ban dette lañ ñuy wax? Façon boobu la ko waxee, ah, ban dette? Daal ne ñun dañu endetté wu pour régler. Déglul yim la limal: ndox, paj, électricité, dund ak yooyu. Lii la la wax ne la dañu endetté pour régler problème yi. Et pourtant les mêmes problèmes moom la le premier ministre Ousmane Sonko waxoon l'autre jour bi mu demee ci Koumpentoum. Problème yi la fa souligner, muy paj, ndox, électricité ak dund ak et cetera. Kon Macky Sall bi mu lebee bor bi, fan la ko dugal? Parce que bu fekkonte ni dafa leboon ngir régler problème yii, ñii buñ ñëwee lii du doon seen problème. Mais daf ne dañoo endetté wu pour régler problème yii, moo tax ñu endetté wu. Et pourtant bi muy dem, problème yii la fi bàyyi ba noppi, bàyyi fi bor boo xamante ni bi moom la ñu war a dëkkee di fay. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li garaaw. Lépp na ci turu lii moo ñuy limal ne moom lay régler, waaye dafa dem bàyyi fi problème bi, bàyyi fi bor bi, bàyyi fi problème bi nga xamante ni bii tey moom la waxoon ni moom la bor bi di lijjanti. Problème baa ngi fi, boole ko problème mu bor bi. Kon kay bu gaa yi di fay salaire, ñun dañoo war a sant Yàlla. Bu gaa yi di jéem a def ay investissement, di jéem a def, ñun dañu war a sant Yàlla. Parce que li tax ñu war a sant Yàlla mooy lii: dañoo war a sant Yàlla, waaw, parce que ki ñëw lépp ci sa tur ne lii lay régler, non seulement réglé wu ko ba noppi, indiwaatal la beneen problème, muy problème mu bor boo xam ne da nga koo war a continuer di fay. Maanaam lee sunu problème la woon, ñu dajale ko. Kon nañ jël quatre problèmes yoo xam ne dajale nañ ko ak cinquième problème am bi nga xam ne moom la fi bàyyiwaale, muy fay bor bi ba noppi lee nekk problème yi. Macky Sall bi mu waxee ba pare, dafa ne na cadre yi génn dem toog ci plateau défendre ko. Na cadre yi génn kay, bu fekkee ne kii nañ ñëw rek leeral, ñi xamut ñu xamal leen. Dafa war a wax ne génn leen dem leeral, parce que ñii peut-être dañoo comprendre. Ngeen leeral leen dërëm bu ne bu ñu leb ana fan lañ koy dugal. Bu ko jaree sax nga jox leen yëf yi ñu gis, wan leen ne leen lii la ñuy def. Loolu mooy leeral. Mais dem leen ngeen défendre ko, maanaam dem leen ñoom ñu coow, ngeen coow, nañ coow dëgg réer. Loolu la woo nit ñi, dem leen xuloo ji. Waxu leen dem leen leerali, mais dem leen xuloo ji, waaw. Parce que moom bi muy wax, waxut pour leeralal ñu, mais dafa ñëw ngir xuloog ñun, dafa ñëw ngir xuloog sénégalais yi ba noppi nag daan ne yéen cadre yi dem leen xuloo ji. Waxu leen dem leen ngir leeral, parce que dafa leen war a wax ne leen ah, peut-être que ni comme que communication bi jàllut te war na jàll, il faut ngeen dem ci plateau yi expliquer sénégalais yi pour ñu comprendre. Mais moo lay wan nit ku nekk ci njubadi li mu nekkoon jubut. Moo tax mu ne yéen ñi nga xamante ni bi yéen a ngi ci loolu nag, dem leen xuloo ji. Nee na lebuñu ngir di xontu ay clientèle politique, maanaam di leen ci xont, waaye dañu leb ngir régler ay problème. Mais li ñu ñun ñi ñu mujjee gis mooy dañu leb ngir xontu ay clientèle politique, parce que ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom ñépp seeni mbir baax nañ. Kon bor bi dañ koo leb ngir xontu leen. Lim ñu wax ne leen du loolu, loolu la, parce que lim ñu waxoon ne moo tax bor bi jóg, gisuñu ko fa. Te gis nañ ni politiciens yi nga xam ne àndoon nañu ak moom ñi ngi doon gis seen bopp ci yëf yi, ak ñi nga xamante ne bii mën nañu bañ a nekk ay politiciens mais àndoon ak ñoom ñi ngi doon gis seen bopp ci yëf yi.
Certaines presse ñu ngi doon gis seen bopp ci yëf yi, moo tax daawuñu ko waxal ledd di ko défendre, daal di ne lii ñuy seen muy ñëw danañ fexe ba du yegsi. Xeex nañ ko. Moo tax man damay jàpp ni bor bi, l'autre jour maa ngi koy wax ñoom son yi ba Assane de leen wax ne leen gars yi nañ gaaw parce que sinon chroniqueur yi dinañ lekk xaalis bi. Est-ce que lekkuñu ko ba pare? Parce que bu leen fàtte ni depuis 2021 ba nëga ni chroniqueur yi taxaw nañ fu ne fexe ba gars yi duñ yegsi, mais sunu borom ñu dimbali ba gars yi yegsi. Parce que bu du toon liggéey bi nga xamante ni bi yéen a ngi koy liggéey ci internet bi, muy liggéey bu am solo boo xamante ni bi yéen a ngi koy def, kon gars yi duñ yegsi. Waaye nag yéen a ngi koy def, bu ñu bàyyi woon ak gars yi kese terrain bi ak ñi nga xamante ni ñooy presse classique bi, kon noot nañ, manipuler nañ ñu, manipuler nañ ñëpp, parce que Macky Sall xamoon na fi muy dugal ay yëfam. Kon bor bi damay ragal ni gars yi lekk nañ ko. Li mu waxoon ni fa la koy def, biñ ñëwee les mêmes problèmes ñoo fi nekk, te tey jii nguur gi mi ngi taxaw ngir régler problème yi. Kon loolu mooy li nga xamante ni bi mooy dëgg te mooy li am. Mbokk yi, dañuy ànd déglu Moustapha Cissé Lo. Yëkkati na ay kàddu lim ci diggante nguuru Senghor ba ci nguuru président Diomaye, nee na ñoom ñëpp ñooyam. Lii la ci wax, ñu déglu ko, je vous en prie.
Nee na nanu jàpp ñëpp def ci kaso bi, kenn mënu cee waat, ku ci waat dee, te boo dee dan lay lakk. Kon nan def attention, coow li bari na waaye ay dof nekkuñ ci. Nguur yi ca Senghor, jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Ablaye Wade ak Macky Sall ak Sonko ak Diomaye, benn yorin képp a ci am. Kenn ku nekk la nga yor yaa ngi domp di def ci sa poos ak sa ñoom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw, loolu moom.
Président Moustapha Cissé Lo laa doon jottil kàddu yi.
Cissé Lo, dégg ngeen li mu wax.
Kii Moustapha Cissé Lo nee na nguuru Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall ba ci Diomaye, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi jël li nga def ci sa poos. Nee na ñoom ñëpp ñoo yem. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na sunu borom dolli ay leeram, dafa wax ni bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Ñëpp yemuñu, déedéet, ñëpp yemuñu. Li nga wax ci ñi jëmale leen, boole leen ci wax ju ñaaw ji nga wax, ji nga wax ñële, nga boole leen ci wax ji bu ñaawul ci ñële, ñaaw na ci ñii, parce que ñii bindoowuñu noonu. Te it li ngay teg gis ñu di ko teg wute na lool ak li nga xamante ni bi moom nga leen waxal. Li nga gis ñu di ko teg wute na lool ak li nga leen waxal. Nguuru Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, boo waxee mënee su laa weddi ne ñooña lii nga wax mën nañ koo doxalee, parce que dañuy xool ñooña selon seeni ñoñ ñiñ daan àndal, ku ca nekk am na luñ la dénkoon, ndax lañ la dénkoon la nga ca defar ak li nga defaru ban moo gën a fés. Gis nañ ñu bari ñoo xamante ni bii jekk nañ ci nguur, defaru nañ ci, am nañ ci lu ne. Am na ñoo xamante ni bii gëj nañoo liggéey daanaka ca jamonoy Senghor, am na ñoo xamante ne bii bu ñu liggéey liggéey, am na ñoo xam ne ci jamonoy Abdoulaye Wade ba nëgëni daanaka yoruñu liggéey bu ñuy wax, am na ñoo xam ne ci jamonoy Abdou Diouf ba nëgëni daanaka yoruñu liggéey bu ñuy wax, te pourtant ba tey ñi ngi dund. Fan lañ jëlee li ñuy doon dunde? Ba tey ñi ngi tedd, am nañ lu ne. Nguuru Macky Sall am na ñoo xamante ni bii fi mu toll nii buñ leen seetaanee mën nañu continuer di ko ndaandaat, kon defar nañ seen bopp. Li nga wax nag, li tax mu yomba dindi ci ñi jot nguur gi tey, ana lan moo leen indi ci pénc mi? Bu fekkoon ne defaru donga leen indi ci pénc mi, bu boobaa du jar kon ñoom ci seen jëmmi bopp ñuy laaj réew ngir defaru, parce que fa ñu nekkoon ay nit nekk nañ fa defaru, jekk lool sax defaru, amuñu benn problème.
Je defaru, parce que nekkoon nañ ci poste yoo xamante ni bu doon defaru kese leen tax a jóg, mën nañ faa defaru. Mais dañoo xam ni boo nekkee ci réew, par yenn saa yi waroo xalaat defaru rek, mais da nga war a bokk ci ñiy defar, mais waroo bokk ne man dama war a toog rek naa defaru. Waaye da nga ne ah, man de bu ma continuer di defaru nii, d'accord, mën naa ko def, waaye kat mooy defar réew mi? Ñoom dañu gis ni ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo jiite léegi ngay nekk ci seen loxo, defaruñu réew mi, déedéet. Ñu gis ñoo xamante ni bi seen bopp leen tax a jóg, et pourtant ñoom ñu nekk ci ay poste di liggéey comme ni ñu war a liggéeyee. Ku ci génn dalay wax ne la def naa nangami at impôt, xaalis bu nekk feeñu na ma, waaye li nga xamante ni moom laa séq ak réew mi, moom laa séq ak réew mi, un franc soxlawuma ko. Sonko ne 15 ans d'impôt, ñëw présenté ñu Jomaay nañu moo ma gën a jub, mu def fa moom it 15 ans ci impôt yi. Et pourtant bi Jomaay defee li nga xamante ni moom mooy déclaration patrimoine bi, nga gis bor yi nga xamante ni bi moom la dajale, et pourtant mënoon naa jekk am lu bari, amu ko. Ñooñu boo leen bëggee jël tëkkale leen ak ñële, da nga leen a bëgg a boole rek ci ne ñoom ñëpp a yem. Déedéet, ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu, te xamaloo leen lenn. Li nga ñu waxoon ci ñoom yépp, bi ñu faloo gisuñu ko. Lu bari yàggoon nga ko wax ci ñoom, yàggoon nga ko wax ci seeni taxawaay, yàgg ngaa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi àndut ak wor ma jëmale leen ko, waaye terewut nit ñi yegsi nañ, terewut yegsi nañ. Li ngeen doon tee jot nañ ci tey. Donc lii ngay def jaru ko, jaru ko, déedéet. Donc bul jël ne da nga leen di yemale, yemuñu. Mbokk yi, xarit yi, dañuy àndandoo déglu Bouba Ndour. Bouba Ndour yëkkati na ay kàddu dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye. Wax na Dame Mbodj ak Cheikh Bara Ndiaye, ñaawlu na yenn yi. Ñu déglu Bouba Ndour, kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati, ñu soog a ñëw faram fàcc. Je vous en prie.
Ak jalousie. Émission bi, c'est l'émission la plus copiée au monde. Tey jii nii télé boo taal, y compris télé nationale bi, ñëpp dañuy copier Quartier Général. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Créé nañu dara loo xam ne tey ñi am site internet sax dañuy toog di def Quartier Général. Loolu dañ koy sant Yàlla, duñ ko damoo de. Dañu ne au moins créé nañu dara boo xam ne weeru koor bi, sénégalais yëpp, quel que soit média bi ñu yore, nit ñi dinañ ci ñëw toog di waxtaan, di sottante xalaat. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Moo ñu indi. Sidi, nañ dégloonte. Bi ngay dox, bi ngay wax, dañ laa déglu bu baax. Waaw, non, mënu ma wax en même temps ngay wax. Ton micro, il est ouvert, maa ngi lay dégg. Bàyyi ma rek ma eggali. Bi ngay wax dama la déglu. Sidi, yaa ngi yàq sama fil, bàyyi ma rek.
Non, maa ngi lay déglu.
Waaw, non, mënu ma wax ngay wax en même temps.
Waaw, mais moo tax da ngay wax nga continuer. Mais
Mais non, boobu parce que bu ma la déggee ngay wax, dama la naan noppil ma ba eggali, après Waaw, léegi mën nga ma déglu rek ma eggali.
nga ma ne la waxal, maa ngi déglu. Si.
Voilà, donc loolu je pense que c'est important. Donc on a parlé de boycott, parce que man damay jël affaire yi ma yóbbu ko ci seen contexte. Parce que bu ñaari nit wala ñetti nit jógee ne dañuy boycotter, c'est pas tout le monde qui dit ça. Ñooñu li ñu wax ñoom la engagé. Loolu du ma ko jël teg ko fële. Am na ci ay kàddu yu gib te man nag moom borom kër gi moom li ma wax rek, ay waxam bëriwul. Mais man boo ma attaqué par rapport ak émission bi, plateforme bi laa mën a am pour wax ak ñi nga xam man nommément dañu may jël di ma wax loo xam ne naka sudul noonu. May commencé ci grand Dame Mbodj. Dame, man bërki démb bu ma ubbee sama téléphone gis sa njaale bi nga ma jaale sama papa, loolu laay téye. Munoo ma jaale bërki démb, tey nga xas ma. Man amuma problème ak yow, jéemuma, je n'essaie de plaire à qui que ce soit, sama yoon nekku si. Nit yi nag dañu war a comprendre que ni bu ñu la joxee ay lenge, nga yor responsabilité boo xam ne li ngay liggéey, say salaire, sa oto bi ngay dawal ak sa yëpp ci ñun lay jóge, da nga am droit à la retenue, nga bañ di attaquer nit yi. Tey jii li am solo mooy SOGIP bee ñu la jox muy arène bi Ak stade bi, nan nga mën a def ba, à l'exception de samp bu kii bu Momo Dieng bi Prince Art organisé ak benn meetingu Pastef, nan nga mën a def ba loolu ñu la jox nga mun ko développer? Loolu la Sénégalais yi di xaar ci yow. C'est pas bàyyi ci bureau yi, parce que booyee côté plateau yi, les gens ne sont pas, joxuñu leen responsabilité pour ñu dem ci plateau yi. Dañ leen jox responsabilité pour ñu investir seen bureau yi, toog fa liggéey, def résultat. Loolu moo am solo. Plateau yi du priorité. Ñi nga xam ne gis nga serviteur kuy servir réew mi, ñu lay fay suñu xaalisu impôt, di la jox suñu oto, di la jox li ñu la laaj mooy que fi li ñu la dénk na nga fexe ba def ci liggéey bu am solo. Loolu dafa am solo. Benn bi, beneen bi mi ngi tudd Cheikh Bara Ndiaye. Musuma koo tudd parce que dégg naa moom àjjuma bu ne def ñuy seetaan. Musuma koo tudd parce que pour man chroniqueur la woon, du ma ko tudd. Léegi député la du peuple. Sénégal ñoo la fal ni ñu falee président Diomaye Faye, te mënuñu la fal nga am plateau boo waxee fële ci Assemblée nationale, nga jël plateau ba teg ko fële, nekk ci télé di at kii. Suñu sama dëju pap bi, góor gi Iliman Ndour, bu ko kenn politiqué, bu ko kenn politiqué. Ay diw jaale nañ ko, jaale wuñ ko, moo tax mu mer. Bi may jël, bi ñuy jël paa bi di ko yóbbu Poufoun, ci yoon bi, président Assemblée nationale, deuxième personnalité de l'État, El Malick Ndiaye, mi ngi may dégg, moo ma njëkk a woo, jaale ma, ne ma jox ma numéro Youssou, jaale ko. Li nga xam ne moom mooy liggéey ak Sidi Baara ñëw na, seen Cheikh Thioro Mbacké ñëw na, ministre de la culture ñëw na, secrétaire d'État à la culture ñëw na. Su may koy lim du jeex. Donc pour man, ñooñu bu ñu ñëwee, ils sont venus au nom du président de la République du Sénégal. 2 semaines avant boobu, on a perdu suñu benn nit bu tudd Jimi Mbaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Bi mu génnee àddina, l'une des premières personnes à faire benn tweet di jaale Youssou Ndour, di jaale kenn, président de la République boo xam ne c'est le président de la République de tous les Sénégalais. Il faut que ñu accepter ñun ñëpp 18 millions de Sénégalais. Du ay télévision wala émission télévision moo ñu war a xaajale wala parti wala parti. On est un peuple, benn peuple lañu, te nit ñi seen bopp ñoo war a désintéressé wu ci loolu. Kenn du jënd sab télé, yor sab kër, nit naa la lii nga ciy seetaan wala lële. Àddina xëjul sotti benn kii, kenn mënul yore ku boot bukki ay xay bow la. Tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo yore réew mi, ñu fal leen faleen bu rafet, taxaw ci li taxaw yi ñu war a ñu fay leen, jox leen élection présidentielle, jox leen Assemblée nationale. Ñooñu kenn yéenewu leen ñu échec, mais dëkk bi kenn mënu ko yore te nit ñi bu ñu amee xalaat duñ la ko wax. Ce n'est pas possible. Dafa am temps pour politique ak temps pour liggéey. Fii réew mi toll, ay solution la nit ñi gën a bëgg. Ni réew mi dafa metti, dafa tar, lii la ñu war di waxtaanee, loolu moo am solo. Mais bàyyi si ay affaires yu amul benn njëriñ. Képp ki nga xam ne jël nga responsabilité pour wax ci télé bi, ah, da nga dama bëgg nit ñi comprendre que ni kenn jógul pour yàq. Bu dara amee nag, nit ñi mën nañ ci waxtaanee ba trouver consensus. Da ngay gis ay nit yoo xam ne sax kër gii moo leen di fay salaire. Am na ñoo xam ne fii ñoom salaire bi fi jóge mooy dundal seen njaboot. Yàkkamtiwuñu kër gi am benn tol fa toltuñ ba ñu wër internet bi yàq der waa kër gi. Ça, c'est de la malhonnêteté. Nit boo wóoloo, c'est de la lâcheté. Ñooñu amuñu salaire, bidaa la ñuy lekk, parce que munoo toog ci tronc ba pare di ko dagg. Yàkkamtiwuñu dara xew ci kër gi ba ngeen kër àddina bi yëpp di ñu kii. Fii ay gor ñoo fi nekk. Télé bi ñëpp ñoo ko moom, y compris le Pastef, y compris APR. Kenn mënul fexe ba télé bi lu fi organisé dañ fiy bokk, parce que ci réew mi la ñu bokk, te kenn jógul pour yàq dara. Nañ leen tàppewaat xol yi. Temps wu politique dafa am ak temps wu liggéey. Ci temps wu liggéey la ñu nekk. Rien n'est parfait nag, dara sottul, waaye toog fële di xaar benn benn tarfatal ay ni problème ngeen ñu def ko problème d'état. Tey ji waruñu fi nekk di wax waxi ay dañu booyee ko teg yooyu. Problème mu bilan ak économie ak nu ñu fexe ba réew mi soxaliku ba ni père de famille joxe dépense, loolu moo am sëriñ. Damay interpeller seen 18 millions de Sénégalais yépp, te parce que ñooñu la ñu war a waxal, 18 millions de Sénégalais yi. Temps wu politique dafa am ak temps wu liggéey. Il faut que ñu liggéey, ñu bàyyi coow lu metti li. Ñii toog fële, ñii toog fii, ku ne yor sa téléphone. Ñoo xam ne dañ la ñu toog seen bureau yi liggéey, ñu jox leen suñu alal, jox leen suñu, ñu teg seen page Facebook yeeg fu ne ku def tël fate ay ni nga def live, attaqué ñi, attaqué ñi, amul njëriñ. On vous a élu pour que ngeen liggéey, pas que pour que ngeen nekk fi di dàgg sante. Loolu amul njëriñ. Ñi nga xam ne dañu war a responsabilité nañ ko yore. Temps politique dafa am ak temps wu liggéey. Il faut que ñu arrêté politique bi ak la responsabilité historique du président Bassirou Diomaye Faye moom mooy mu unir ce pays là dans la division. Dëkk bi du dox. Dañu fal président, mu discours, ñëpp dégg, mu ne: "Je veux être le président de tous les Sénégalais." Action nag speaks louder than words. Ci action, sa njaboot ak sunu njaboot ak ñëpp yaa leen jiite, yaay suñu président.
De la République. Kenn yéenewul la lu bon, kenn yéenewul mu am échec. Mais dëggantaan taan kenn mënul fexe ba nit bu amee xalaatam du ko wax dans le, comme li ma daan wax, dans le respect mutuel. Il peut se passer des choses, ñu waxtaanee ko, passer à autre chose. Mais nit ñi moom du ñu noppi, amul live, amul menace, amul dara. Les gens, ils vont continuer à dire li nga tey jii kiy wax li nga xam ne arrangé wu la démb, peut-être da doon wax. Moo tax bëgguma kenn ku ma tagg man, parce que ku la tagg tey, bu subaa boo waxee lu boo waxul lu ko arrangé, mu kii la. Sénégalais yi ñoo ñuy déglu te ñooy jugé. Merci.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni mooy yi Bouba Ndour yëkkati. Mu ni cri de cœur la, maanaam dafa yuuxu parce que dafa am lu ko naqari. Jox na nag ñu bari ku ci nekk sa wàll. Dame Mbodj jël na ci wàllam, Cheikh Bara Ndiaye jël na ci wàllam, liggéeykatu TFM yi xam naa ni bu ma bañutoon a bàkkaar dinaa ne ku mel ni Sidaat ak ñooñu jël nañ ci seen wàll. Ku ci ne wax na la. Nee na ñooñu am na ñoo xamante ni li ñuy fayeeku sax lewut, parce que ay nit lañ yoo xam ne ñu ngi liggéey ci kër gi, te bu kër gi amee problème ñu joxe ñu génn di wax yeneeni mbir. Nee na ñooñu li ñuy fayeeku sax lewut, maanaam dañu war a ànd ci ni kër gi di doxee. Loolu mooy gis-gisu Buuba. Loolu nag boo ko seetee ci beneen angle, maanaam vision bi nga xamante ni bi mooy bi kër gi di doxee, mooy façon bi muy doxee, ñëpp dañ ci war a ànd. Keneen ku ci am beneen gis-gis, Buuba jàpp na ni mérité woo sa salaire. Loolu la wax ji di firi, parce que nee na ñooñu mérité wuñu sax seen salaire bi nga xam ne moom la ñuy am. Parce que la tax, parce que bokkuñoo kër gi doxalin bi, gis-gis bu ñuy doxee. Parce que nee nañ yàkkamti wuñ lu dul kër gi am problème ba ñu dem waxee neneen. Neneen ñooñu mooy ñooñu seen gis-gis bi ñuy waxee. Buuba àndul ci loolu, dafa bëgg vision bi nga xamante ni bi ñoom moom lañ teg, ñëpp ànd ci. Te loolu it gis-gis la, gis-gisam la, mais aussi tamit nangulal keneen ku am beneen gis-gis. Mbokk yi, Bouba Ndour dafa wax wax yoo xamante ni boo seetee daam clash bi mu clash daam, xaw ma ndax gis ngeen ko, nee na ko biñ la joxe lële ba nëgëni ñaari mbir ba ñaari programme fi am. Loolu la wax ci clash bi, maanaam nee na daam lii laay jàpp, nee na ko li nga ma wax laay jàpp, waaye da ko xas ci liggéeyam, da ko xas, dafa bëgg a waxaale nit ñi ci biir wax ji ne daam liñ ko jox na jéem a fexe nu mu doxee, waaye booboog léegi mistinu Pastef la am ak lan mu ne ak li nga xamante ni bi moom mooy ñoom liñ fa war a def, waa Prince Art lañ fa war a def. Mu ne ko ñaar yooyu nga moo fa xew, mu déema la doxal loolu moo gën nga nekk ci rajo yeeg kii di wax ci plateau yi. Mais Bouba Ndour dafa contradictoire, parce que day taxaw di wax ni dañuy soxla waa parti Pastef ak yooyu kilifa yi di ñëw ci plateau yi, te nee na leen léegi bu soxlawuñu leen ci plateau yi, toog leen ci seen bureau yi liggéey. Bouba Ndour a wax lool, nee na nañu toog ci seen bureau yi liggéey. Te pourtant Bouba Ndour day taxaw di wax ne soxla nañ leen ci plateau yi pour ngeen di ñëw di leeral nit ñi di wax. Buñ toogoon tey benn Pastef dematut, day wax ne bëgg naa ñuy ñëw ci plateau yi di leeral, parce que loolu tamit ci liggéey bi la. Bouba dafa xamul ni li ñii di def dafa bokk ci liggéey bi, parce que buñ ko deful rek musiba am. Dal na ci Waly Diouf Bodiang. Pourtant Waly bërki Dembo Ndiaye def na bilan boo xam ne loolu liggéeyam la. Waly li mu nekk terewu ko di leen tontu, mi ngi leen di tontu te mi ngi liggéey. Def na bilan boo xamante ni bi moo gën année bi ñu génn, bilan ba nga xamante ni bi moom moo fi amoon. Année bi Waly def moo gën bi nga xamante ni moom lañ génn. Pourtant wax na bilan. Léegi yow yaa ngi naan ko soxlawuñ leen ci demal liggéey. Mi ngi liggéey, mi ngi lay tontu, mi ngi liggéey, mi ngi leen di tontu. Kon mi ngi ci liggéey. Bu doon suivre nga bilan bi nga xamante ni bi moom la def, doone ko demal liggéey parce que mi ngi liggéey.
Loolu mooy yi nga xamante ni bi moom nga wax. Buuba nag, boo seetee, man damay wax ne Buuba li ko naqari yëpp wax ji, ñee ñëpp duñu ñu sabab wax ji, déedéet. Li sabab wax ji mooy Cheikh Bara Ndiaye moo sabab wax ji. Ñee ñëpp daf leen a filaale rek, waaye li waral mu yëkkati kàddu, Cheikh Bara Ndiaye moo waral mu yëkkati kàddu. Li Cheikh Bara Ndiaye wax ba tax mu yëkkati kàddu, dégg nga ko mu ne du ma nangu kenn di jël sama waajur di ko politiquer. Loolu la wax. Cheikh Bara dafa, boo bëggee juger li Cheikh Bara wax, Cheikh Bara dafa wax ne Youssou Ndour, maanaam li ko naqari mooy bu fi Macky Sall nekkoon mu am dëj bu am nii, république bi day taxaw. Loolu la Cheikh Bara wax. Dal ne ñëpp danañ dem nekk fa parce que loolu Macky Sall la. Mu ne waaye li am am na te terewul dëkk bi di dox, ñëpp ne ci li ñu war a ne. Lii moo naqari Youssou Ndour, loolu la Cheikh Bara wax ne moo tax Youssou Ndour daal di ne waa ji aca saagaal. Lii moo waral waxu Cheikh Bara ji. Wax jii la Bouba Ndour di tontu. Wër-wërloo bi ñëpp, ñeneen ñëpp ñu koy ñu mu filaale la ci yoon wi rek, waaye wax ji moom moo ko naqari. Te wax ji de, boo bëggee àtte waxu Cheikh Bara bi directement, pour man boo ko tàmbalee foofu daal ne li Cheikh Bara wax waru ko wax, li Bouba Ndour wax dëgg la, parce que Cheikh Bara warta def ni, mais da nga war a xool lan moo tax Cheikh Bara wax wax ji, parce que boobu ba nëga ni lu baree ngi xew, dara xewut, mais lan moo tax Cheikh Bara wax wax ji? Dafa am ku toog ci plateau bi saaga bàyyi jàmbur ci plateau Bouba Ndour bii, saaga bàyyi jàmbur, ñaari bàyyi jàmbur la saaga. Amadou Ba am na doom, Ousmane Sonko am na doom, doon kilifa ci réew mi, ñoom ñaar ñëpp ñuy ay kilifa ci réew mi, am ku toog ci plateau saaga leen. Ñoom Bouba Ndour toog parce que yëf yi dal ci seen kaw, naqariwu leen ba jomm nañoo sax jéggulu ne dal na lii xew ci sunu plateau de, ñun de ñi ngi jéggulu, bañ nañu sax jéggulu. Ñu def seeni montage vidéo sax léegi defe ne waa ji star la. Gis naa ñu daggal ko ay vidéo yu bari, ñëpp naan Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, ñu jël ko def ko mu mel ni dañuy mbëllee Sénégalais yi. Badara Gadiaga dama koy wax ne li daloon yooba moo ko dal. Yoo bi dafa génn di dem, nit ñi di ko bëgg a rey, muy rëcc. Mu ñëw ne maam xanaa dañoo am ci yax bu rëy lañ bokk, damay romb ñu may tàccu rek. Mu ne ko tàccu yooyu booy boo moytu ko, man ndax moo yóbbu sa yaay yóbbu sa papa, moytul ma tàccu yi. Loolu moo dal waa ji, li mu xamante ni bi moom la ko nit ñi di wax, defe nañu ndam la te fekk du ndam. Bouba Ndour pourtant de Cheikh Bara saagawu ko, waxu ko benn wax lu tut ne ko lii moo leen metti, maanaam da ngeen a am naqar ci lii situation bi ni mu demee nii, da ngeen da leen a metti. Loolu moo tax Bouba Ndour tàkk nii, kenn saagawu ko. Et pourtant doomu Ousmane Sonko moom dañoo saaga wuy juram, doomu Amadou Ba dañoo saaga wuy juram ci sa plateau, et pourtant waxoo dara, waxoo dara, comme daal loolu lu normal la, comme loolu lu normal la. Léegi kii ñëw ne li xew bi mu xewee yëf yi demee nii, lii moo leen naqari, nga jël loolu yow def ko mu nekk problème bu rëy, nga bëgg ko def problème boo xamante ni bi problème mu réew mi nga ko bëgg a def. Xam nga Yàlla dafa dogal ni Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal. Defe naa ni Même buñ fa doon saaga keneen, waroo koo cautionné, waru leen a taxaw, war ngeen a taxaw def excuse, jéggulu. Xam nga ministre bi wax ne boycotté na TFM fekk jégguluwut, daf leen a dimbali. Loolu daf leen waroon a permettre ngeen taxaw am grandeur, taxaw jéggulu, excusé wu ci askan wi, ne rawatina yow mi nga xam ne taxaw nga ne yow yaay kilifa TFM, nga taxaw ne ah man de ci kilifteef giñ ma dénk sama njaboot def na loo xamante ni bii jaaduwul ci pénc mi. Émission bi nag direct la, mënuma ci woon dara, waaye maa ngi jéggulu le premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi jégguluwaat encore honorable député Amadou Ba ci li nga xam ne xew na ci plateau bi, te lu mel nii dootu fi am. Lii mooy li la waroon. Bu boobaa sénégalais yi dañ lay tàcc buuba, dañuy wax ne voilà koo xam ne mat na njiit, dañ naan kii mat na njiit. Waaye li nga jëkk a wax mooy lan? Mooy ñi fay wax jëpp ku ci nekk sa responsabilité ngay waxee, maanaam mu nekk armée mexicain, nit ku ne am na sañ-sañ wax lu ko neex, mais ci ay responsabilité am la. Loolu du taxul ñu def la njiit. Bu ñu la defee njiit da nga war a bat njiit. Njiit dafa war a jël ay dogal, léeg-léeg dogal bi du neex ak nu ko nit ñi mën a gisee, mais nit njiit day jël ay dogal. Am na loo xam ni jaaduwul ci pénc mi, télé bi télé bu mag la, kenn du ko loolu. Loolu la. Cheikh Bara saagawut, mais doomu Ousmane Sonko moom dañoo saaga way juram, te pourtant ñu ngi ko defee ci plateau bi. Amadou Ba doomam dañoo saaga way juram ci plateau bi. Calculé wu leen lool de yéen. Mais Cheikh Bara moom daf ne da ngeen a am lu leen naqari, lii moo la naqari ba tax ngay wax. Donc il faut ñu delloo si waat xel yi. Benn waaye Assane Mesere daf ma envoyé benn audio. Waaye waa ji wax ne TFM ma ñu waxoon ne dañ koy boycotté de, la fa ñëw ci ay nit ci émission bi passé, nee na ëpp na. Nee na ah ñuy wax ne dañuy boycotté, xamul ni Sénégal noonu la. Nit ñee fa daje rek, maanaam ñi daw di xool ndax boycotté nañ, buñ fa dajee rek mu far bari. Ku nekk day bëgg a xool ndax gars yi boycotté nañ wala boycotté wuñ. Loolu moo tax yëf yi bari. Waaw, day doon nañ ko wax ci jamonoy Covid bi, bu ñu waxee ne bu kenn génn, ñu gis nit ñi bari lool ci mbedd bi, ñu ne nit ñee génn di xool ndax nit ñi génn nañ. Ñi doon génn dañoo génnoon ngir seetaan di xool ndax nit ñi génn nañ, far nit ñi bari lool ci mbedd bi. Loolu mooy li daal TFM. Mais ndax nañu xam ni façon bi nga xamante ni moom la gars yi di xeexee, façon la boo xamante ni façon bu baax la, parce que mën nga ko réussir tey, mais avec le temps dañoo dem li mu war a xool, warul xool vues yi, dafa war a dem xool nombre d'abonnés yi ndax ñi ngi wàññeeku wala wàññeeku wuñ. Parce que par yenn saa yi ci bis bi ñu naan la boycotté leen ko, nga ñëwaat, ci xamul rek ñooy jàpp ni da ngay war a citer, parce que ñëpp xam nañ ni dañ kumpa nit bokk na ci liy tax nit ñi dawaat di xooli. Waaye nag surtout fois que ni nit ñi doxal loolu, buuba xam na bu baax a baax li loolu mën a def. Boo gisee muy jéem a orienté, xam na ni surtout fois que ni gars yi doxal boycott bi, léegi lépp yàqu. Te gars yi nag am nañ doole boobu, parce que boobu mooy xeex bi gën a garaaw, mooy boycotté, xeex bu garaaw la. Mbokk yi, ñi ngi amaat mbégte di am kontaante di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd. Encore une fois di dellu di ñaanal gouvernement bi ci taxawaay bi nga xamante ni bi am nañ ko ngir di xool saa su ne nuñ mën a def ngir dund askan wi nu mu gën a yombee ci askan wi. Gis nañ effort bi nga xamante ni bi yéen a ngi ko ciy def, te it ñi ngi koy saluer di ko rafetlu bu baax a baax. Gis nañ benn at ngeen di jéem à chaque fois ngir askan wi di gën a mën a gis seen bopp yëpp. Gis nañ ni seen yitte la, bàyyi ngeen ci xel bu baax a baax. Di woo sénégalais yëpp ngir ñu wuyu ci woote bi nga xamante ni bi nguur gaa ngi leen ci woo, ngir ñun sénégalais yi ñu mën a jënd li nga xamante ni bi mooy action yi nga xamante ni moom lay wax, maanaam participer ci li nga xamante ni bi mooy sunu développement réew.
Loolu mën na nekk. Di rafetlu xalaat bi nga xamante ni bi xalaat nañu ko ba di ko def. Loolu lu mën a ne la. Di xirtal bépp sénégalais boo xamante ni bi sunu borom am na lu mu la may, nga dem di ko denc fenn muy nelaw ak kii, soo mënee jëlal ca def ko ci réew mi, ngir parce que ñaari mbir la, di nga ci gañe, réew mi gañe ci. Li am solo nag mooy participer ngir sa réew, lu am solo la. Di ci woo moodu moodu yeeg ñëpp, xam nañ ni kenn du leen ci jiitu parce que gis nañ ni li fi ne bokk ngeen ci li nga xamante ni yéen a ko taxawal. Bi kenn gëmut yëf yi, yéen ci seen jëmmi bopp yéen a wane ni yëf yi mën naa ne, parce que nekk ngeen ci ay dëkk, gis na dëkk yooyu mel te ay nit dong defar ko, ngeen ne lii dëkk yi mel, sunu dëkk war na koo mel. Réew nag pour ñu defar ko, faawu askan wa ko dëkkee def ay sacrifice. Ñenn ñi joxe nañ seen bakkan, ñi joxe seen cër, ñi joxe seen alal. Waaye it dégg ngeen li nga xamante ni bi mooy li nga xam ni mooy li fi ñi ñu fi wuutu, pax miñ fi bàyyi ngir ñu sëkk ko nag. Day Sénégal day soxla bépp doomam ngir ñu participer ci li nga xamante ni bi mooy mbir moomu. Ñuy santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp dig daje incha allahu rabbi beneen samedi. Yàlla nañu sunu borom may ñu wori ci jàmm ak salaam, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp sunu borom may ñu ñuy koy woor ay yoon, ay ati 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 at ci kanam ñu koy woor. Waaw, sunu borom it dimbali ñu ba li nga xamante ni bii kat mooy yëf yi lépp daal de macha allah. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Ñuy joxante dig daje incha allahu rabbi ci kàttanu borom bi beneen samedi ci waxtaan samedi. Jërë ngeen jëf.